Moo tax kon ñu bàyyi xel ci loolu yi bu baax a baax a baax. Imaam.
Naam.
Imaam de, tabaski de lañ wax.
Waaw, Tabaski Ngom.
Tabaski Ngom moomu daal dafa nekkoon si bërëb di liggéey. Ni Moustapha Diop bu Louga dafa yëkkati ab xaalis jox ko ko. Léegi nag bi mu ko joxee, coow li daal nar a am, gars yi ni audit bi commencé na, mu ni daal naa dem plainte ji, ndax lii di riir di ñëw bu egsee si man fekk muy buub ma te mu laaj ma xaalis bi, te la xaalis bi jox naa ko Moustapha. Bi mu defee di plainte saa ñu xoolaale ko, ñu ne ko lii riir far na egsi, ñu ne ko kirtim, ñu ne ko ana xaalis, mu ne Moustapha laa ko joxoon. Ñu ne ko ana preuve yi, si li journaliste yi waxoon amuti preuve. Waaye daal nee na daana yónnee ñu koy joxe. Bañ ko téye, woo nañu safoor yi Moustapha yi ñaar. Ni leen kii kat nee nañu xaalis ba Moustapha la ko jox, te yéen ñii daana leen fa yónni. Ñooñu daal nee na tesete kap dong la leen daan jox. Moom nag defeere nañ ko. Mais safoor yi bàyyee ndeegun nañu leen. Enquête baa ngi continuer. Noo gisee loolu yi?
Waaw, chauffeur yi day, man jàpp naa ne mënees na leen a bañ a sonnal, comme waxul ne ñoom lekk nañu. Waaye comme tudd nañ leen, jàpp naa ne fokk yoon déglu leen. Waaye man dama jàpp ne ndeyu mbili gi dëgg nag, Moustapha Diop la ñuy déglu. Wax dëgg Yàlla.
Moom kenn woowu ko kenn.
Waaw.
Ñëwutoon sax.
Waaw, mën naa am li muy député moo tax, mais jàpp naa ne nag li simmi Farba Ndong Ngom munu fee bàyyi Moustapha Diop. Parce que bu fekkee Tabaski moom, li tax état téye ko, état moom la xam, moo yoroon xaalisam. Moom moo doon joxe, moom ak lu mën a xew dañ koy téye ala kulli xaal. Léegi nag moom ka mu jox, lu tax mu jox ko, loolu moom moo koy wax yoon. Waaye ka muy joxit, lam ko jox du yoon. Kan moom yoon da ko war a woolu. Moo tax man waruma bett bu amul, dina ma jaaxal. Ci jamono yii nu dëgmal wala fan yii nu dëgmal, ñu muri mbalaanu Moustapha Diop, woolu ko, ne ko lii soxna si wax na yow la ko jox.
Am na wala amul?
Am na wala amul, noo ci def? Parce que boo nekkee député, yoon du la mën a déglu. Buñ ko muree déglu ko, bu dee deful dara ñu bàyyi ko mu dem, bu dee def na dara nag ñu teg ko fa ñu teg Tabaski, mu nekk korité ak Tabaski.
Wax nga dëgg, korité
Mais waaw, mais munoo jàpp Tabaski bàyyi fi korité, te fekk ñoo bokk seenu feet ñoom ñaar ci xaalis bi. Bu leeralee nañ ko bàyyi mu dem, bu leeralul na nekk ñaari feet, korité ak Tabaski. Waaye loolu nag dana baax lool ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy dénk alal ji, ñëpp bokk ñu xam fu ñuy yem. Xam nga ne soxna si tey, yow xaalis bi nga ne lekkoo ko, da nga ko jox. Ka nga ko jox mi ngi doxi soxlaam, yow yaa ngi ci ruq tey.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nga lekkoon ko sax ñu téye la ci ruq.
Est-ce que Yaakaarutoon ni lii li fi nekk ni du fi jóge?
Ah waaw, ñu bëri nag.
Gouvernement bi amuñu woon yaakaar ne mën na fay jóge.
Waaw, c'est que Waaw, régime bi nag moom bett nañu bëri.
jógee nii nu yomb nii quoi.
Parce que ñenn ñi moom yaakaaroon ne ñaara mën a nekk. Macky Sall day def troisième mandat, wala bu deful troisième mandat, Amadou mooy continuer, wala kum mën a tànn mooy continuer. Te su boobaa système boobu du am problème. Konoon tey ay Tabaski yeeg Farba yi, Wax fa dëgg Yàlla duñu am problème.
Dañuy continuer.
Waaw, nii moom bu doon Amadou gagné wala Macky nekkaat fi, gëm naa ne coono yii waa APR di dund moom du am. Farba Ngom du am, Adja Tabaski du am, keneen du am.
Mais est-ce que coono yeet ñoom teguñu ko seen bopp, ndax président Macky Sall tànnee Amadou, est-ce que waa APR gépp gépp gépp, ba si président Macky Sall si boppam moom it, est-ce que bopp tegut boppam coono? Mënuñu woon a raasi wu si Amadou Ba, fexe ko doole, jàppale ko, ànd campagne la ko nekk benn. Mais bi mu ko tànnee dañoo dem ba yàgg kenn ku nekk naan Amadou neexuma, ñu naan jubóowuma ak Amadou, tasaaroo, ku ne demal boppam. Te lii fi nekk ni mën na leen a mbaalaat ñoom ñëpp de.
Waaw, diggante bee yàqu.
Est-ce que defuñu Erreur?
Seen diggante yàqu moo tax maanaam xam nga ànd bu intérêt lal du yàgg. Kullu suxbatin lillahi axiruhu alhamdulillah, kullu suxbatin li gayrillahi axiruhu inna lillahi.
Wallaay wallaay.
Waaw, mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dafa ne bépp ànd boo xam ne intérêt lalu ko, Yàllaay kese la. Mu ne ànd boobu mujj ga alhamdulillahi rabbil alamin rek ngay dégg. Mu ne waaye bépp ànd boo xam ne dañ caa raxas intérêt, dara Yàlla newu ca, mu ne mujjantal ga ku nekk da ngay móolu sa morom, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Wallaay wallaay.
Moo tax ànd boo xam ne ku ci ne da nga calculer woon ay intérêt, kii bu toogee mooy gën a lii ci man, kii nii, kii naa, seytaane foog mu yàq diggante boobu. Te boo seetee Amadou, dañu dem ba tànn ko ba pare, mu mel ni am na ñu gis ne tànn bi baaxul. Am ñu gis ne baax na, réeroo am ca. Te jamono booba ñoom heure boobu du heure réeroo. Man waxoon naa ko benn émission, man leen émission yi ni mu demee, nga xam ne daal am na ñoo xam ne kenn xamul lan lañu. Ousmane Sonko mi ngi ci kaso, Diomaye Faye mi ngi ci kaso, Macky Sall mi ngi ci palais bi, Amadou Ba mi ngi ci petit palais. Maanaam ñaar ñii ñi ngi palais, ñaar ñii ñi ngi ci prison bi. Élection jot, Macky Sall tànn Amadou, Ousmane Sonko tànn Diomaye. Macky ngi yor ay milliards, Sonko yorul dara, bay laat ñu koy ketal ci mbedd mi. Sonko ne tànn naa Diomaye, ñim àndal kenn tegu ci baat.
Te ki mu tànn mi ngi ci biir kaso bi. Te boobu jamono Guy Marius Sagna mi ngi ci mbedd mi. Birame Souleye mi ngi ci bitti. El Malick mi ngi ci bitti. Ñu bëri ñu mën a wuutu Diomaye ña nga fa. Mu ba fa ñi libre ñëpp ne tànn ne kii ci biir kaso bi. Macky Sall tànn Amadou Ba, te bi mu koy tànn moo gën a placé ñëpp, ndax moo nekk premier ministre. Bu dee xaalis kenn ëpp ko ko fa. Ak yeneen ak yeneen. Ñi ànd ak Macky Sall ne Amadou du ci dal.
Wallaay wallaay.
Kenn musta gis lii.
Ñoo ko yóbbu seen.
Ñii ñoo waroon a réeroo naan noo lii wóorul ki ci kaso bi.
Kaso bi lii wóorul.
Ñoom ñu takkatoo ne xoola nañu reyante gañe xeex bi ak ku mën a ñëw. Ñi nag noonu naa non non Amadou Ba sama digganteeg moom neexul woon, est-ce que bu fi toogee ëllëg gis nga du ma sonnal. Nga retiré wu, keneen retiré wu, keneen retiré wu, ñëpp ñëpp ñu tas. Moo tax bi ñu ñëwee dañ leen a écrasé, xajuñu sax ci ñoom.
Ñu ñëwee rek maasale leen.
Te montant détails yi ndaw yi doxoon seen diggante mënoon nañ ko dumooyu. Waaye gis nga rek bu dee Yàlla lalu ko, lu la fàttali loo lu tax nga won ko ginnaaw day yomb trop. Moo tax tey seen xeex bii ñuy def nii, mais xoolal seen xeex bi Assane, seen xeex bi fenn la demul. Xeex bi ban leader bu mag nga fa gis? Du Macky Sall, du Moustapha Niass, du ñoom Landing, maanaam du Aminata Mbengue Ndiaye. Ponkal ya nga daan seen ñu yore woon institution yi gisatoo fa kenn. Ana ñoom Omar Youm, ana ñoom Diagne Fada, ana ñoom Thérèse Faye, c'est-à-dire ña nga fa gis ne daanaka mooy ñi nga xam ne dañoo am dossier bu leen di xaar kese. Te ñee buñ fa jógee ku ci nekk ci sa yëfu bopp ngay nekkaat.
Seen bopp nga fi nekk.
Moo tax guddi gu lëndëm lañ nekk de. APR moom fi ñu toll nii, li ma waxoon ci bara, guddi gu lëndëm kurus.
Guddi gi lëndëm kuris. Mais yaa ngi wax si Jomaay ñu tànn ko mu nekk palais.
Waaw.
Léegi gis nañu ni bi ko Sonko tànn am na kuréel gu taxawoon ñu tuddee ko Jomaay président.
Waaw.
Jomaay président nag, ku ñuy wax Moussa Diop, xam nga ko?
Waaw, maître Moussa Diop.
Ne daal li gën a naqari Ousmane Sonko mooy Jomaay président. Nee na daal du wax waxi Jomaay président, du dem seen réunion. Te moo ko tas. Ne Sonko ko tas ndax moo fa ñëw daan ni yéen du ngeen dem, Pastef fay dem, bàyyi Jomaay président gi, te Jomaay président gi moo waroon a dem si élection yii nii dem fee. Moussa Diop daal tey nee na daal Ousmane Sonko tas na yaakaaram, bett na ko, du bu ko nuyoo sax du ko fay. Na ko wax lim ko def.
Ah d'accord.
Yaakaar naa tey jii rek si kanam tuuti sax ma ngi si télé bi. Noo gisee Moussa?
Diomaye président mënul woon a continuer parce que Diomaye président dafa ñëwoon accidentellement.
Waaw.
Diomaye président, man ni ma dégg mu waxee ni ma déggee man bokkul, parce que Diomaye président Ousmane Sonko moo ko créé.
Ah, nee na booba Sonko ngi si kaso bi, Diomaye ngi si kaso bi, ñoom ñoo ko créé ñoom.
Déedéet. Ñoom dañoo ñëw bokk si.
Waaw.
Diomaye président, Diomaye sax créé wu ko. Maanaam Ousmane Sonko moo ne tànn naa Diomaye.
Waaw.
Tànn naa Habib Sy. Tànn naa Cheikh Tidiane Dièye. Ñii ñëpp ay candidat am la ñu woon. Ñoom ñett ñëpp.
Ah, ñu booloo.
Mu lancé ñëpp jàll. Habib jàll, Cheikh Tidiane Dièye jàll, Diomaye jàll. Mais Diomaye président foofu la jógee. Ne defal leen ko ket, ñu defal ko ket, defal leen ko parrainage, ñu defal ko parrainage, ñu dugal dossier ba jàll. Bu Habib jàll, bu Cheikh Tidiane Dièye jàll. Te booba Diomaye mi ngi ci kaso bi. Léegi nag ñoom ku ñëw dañ lay ajouté ci Diomaye président ngay demee. Sonko président la woon. Ñu bloqué Sonko mu nekk Diomaye président, Habib Sy président, Cheikh Tidiane Dièye président. Ñoom ku ci nekk sa tur ngay demee. Mais léegi bi mu génnee, mais li lay won ne Sonko moo ko tànn. Am na benn mbokk bu ma dégg sax mu wax ko ne Diomaye daa rëcc Sonko rek, waaye Sonko yéenewu ko woon. Ma ne ko nag wax dëgg Yàlla loolu dina ma yéem, parce que Sonko bi mu génnee kaso dafa fekk Habib Sy di campagne, fekk Cheikh Tidiane Dièye di campagne, fekk Diomaye campagne gul, mu bàyyi fa Cheikh Tidiane Dièye, bàyyi fa Habib Sy, dem ànd ak Diomaye. Fexe ba convaincre Habib ak Cheikh Tidiane Dièye ñu jël seeni candidat suuxal ci Diomaye. Waaw, Sonko bu buggul woon Diomaye falu, bu génnee du dem ànd ak Cheikh Tidiane Dièye? Wala mu ne yéen ñett ku gañe rek baax na.
Ndax Habib it gaa yaa ngi naan bu fekkoon moom la Sonko tànn, bu fi defee ay 3 mois wala 6 mois day fekk ay atam mat.
Voilà, mu tëggaat élection.
Mu fekk na Sonko nga ensemble da koy wala jox ko.
Ah gis nga, kon bu doon calculer loolu lay def.
Bu doon calculer Habib la fi teg.
Sa dëgg-dëgg Mais nag wax dëgg Yàlla nag ñoom nañu xam ne nag mën na am yéene nañu Diomaye président bi tey, waaye ki ko yéene dëgg sax du waa Pastef.
fi yàgg.
Diomaye moom Sonko rek moo ko yéene woon président gi. Pousse que waa Pastef ñu nangu ko, ñu pousse que sénégalais yi bokk ak ñoom gis-gis ñu nangu ko. Léegi nag comme am na ba pare moom ñëpp mën nañ ci participer, waaye jamono bi mu koy tànn moom ñi ko mënoon a tànn
Mais lan moo tax élection yi ñëw ñu bëgg a dem, ñoom Moussa Diop dem Diomaye président, Sonko bañ ni leen Pastef, parti Pastef fay dem, lu tax loolu?
Léegi nag Sonko nag foofu la politique nag. Léegi bi ñu demee ba élection législative yi jot, ñu war a demee Diomaye président, Te foofu suppu kànja moo fa nekk. Jooba nga fa, miimee nga fa, ku nekk nga fa. Foofu bu ñu fa amee député, amul benn sécurité. Déedéet, mooy li leen daloon ci Yewwi Askan Wi. Sonko bi muy dugg Yewwi Askan Wi, ñoom ay 80 député lañ duggee. 81 député lañ duggee.
Allahu akbar.
25 la dese. Dem wallu génn. Jékki saay mu am ak problème taxaw. Jékki saay am ak problème pire, ñëpp tas. Léegi loolu bu ko dalaatee ci bii nii, mais su boobaa musiba lay doon ci moom. Mooy su boobaa moom tey dossier yi mu engagé dana am yoo xam ne da nga ko bëgg a voté, ñu ne la ànduñu ci.
Waaw.
Léegi élection législative yi jot na, mu ne man damay demal sama bopp. Ku bëgg na demal boppam, ku bëgg na ñëw. Mais maître Moussa kay na demal boppam rek. Sonko laay demee.
Demaloon na boppam, mais nit ñi nee na ñam àndaloon dem. Ñoom ñoo sàcc kele bi dem jox ko Sonko. Ànd ak waa Sonko yi.
Xam nga loolu defoon nañ ci émission, yaa ngi fàttali man la, ah man de bu dee plainte wu ko.
Waaw, sa xel na si tey.
Sama xel dina tey daal. Parce que Assane, lu mel nii man nit du ma ko def te du ma la plainte.
Ah.
Ba pare dévier ma def vidéo ne maa ko def.
Waaw, maa ko def, maa ngi fii.
Wallaay bu Ah, loolu moom day yomb trop.
ni ko doo dem élection.
Mais man li ma gis mooy Diomaye président bu demaloon boppam élection, Sonko demal boppam élection, Sonko da leen di gagné.
Sonko da leen di gagné.
Diomaye président au fond amul woon. Sonko rek la woon.
Sonko rek la woon. Mi ngi noonu Imam Ababacar Sylla, sunu Cissé bu mujj di président Ousmane Sonko ak président Diomaye. Ña nga woon sa jam ñaajo boog doon amal benn ndaje. Ndaje ma nag lañ fa waxtaane bari na. Ku demee ni Diomaye wax na si jafe-jafe yi ñu fekk si réew mi. Wax na it confiance bi nga xamante ni am na ko si Ousmane Sonko. Ousmane Sonko yi yëkkati na fa ay kàddu, wax na si tolérance zéro. Tolérance zéro gi daal wax na ci loolu nag. Lan mooy tolérance zéro? Tolérance zéro gi fan la jëm? Ak Diomaye it kàddu yam fa yëkkati, journal ya bind nañ, am nañu bind na ne Diomaye daal nangu na ne échec am na si 9 mois yi, ñàkk man am na, waaye gis na ne Ousmane Sonko daal dafa échec si 9 mois yi. Am na journal bu ko bind, am na ñu ko revue de presse. Noo gisee loolu yi?
Assane, loolu Tribune yéene kay moo ko bind. Bon, li Tribune bind moom bokkul ak li président wax nag, wax dëgg Yàlla. Ah déedéet, wax dëgg Yàlla.
Ah, nanguwut. Président nanguwut.
Non, président dafa wax ñaari wax yu bokkul. Moom dafa wane ne ñoom 9 mois yii ñu fi def dafa catastrophique, maanaam dañ fi fekk lu metti, lu jéggi dayo, loo xam ne defar ci dara daanaka mënul nekk. Loolu mooy waxam.
Ah, foofu la waxee.
Foofu la waxee kay.
Ah, waxut pour ñu mënuñu daal.
Non, moom daa wane ne ñoom fi ñu fekk réew mi ci wàllu budget, ci wàllu administration, ci 9 mois yi def fi dara mënul woon nekk. Ndax nag jafe-jafe yeeg tag-tag yeeg bor yeeg ya ca aju, loolu traité na ko ba pare. Mais mu wane tamit bëgg-bëgg ak ngëm-ngëm bi gouvernement bi am ak seen premier ministre ci engagé wu pour di def yitte ju kawe pour ñu buddee koo foofu. Ci la ko félicité, wane ne maa ngi renouveler waat sama confiance ci moom, di ko félicité bu baax ak gouvernement bi mu àndal. Loolu mooy wane ne ñi ngi def effort. Mais Diomaye dana toog 9 mois ñëw naan suñ 9 mois yi échec nañu. Non, moom dafa wane ni li ñu fi fekk tax
Mais reconnaître nan échec am na.
Bon, reconnaître échec ak wane ne fi ñu fekk réew mi heure bi mënuñu def dara, ñaar yooyu du benn. Xam nga tey heure bi am na ñoo xam
Kon journaliste yi am nañ dégg-dégg.
Ah xëy na.
Xanaa làkk bi ko Diomaye làkk, làkk ba daa garaaw.
Wala wallaay français dong la wax, mais ñoom ñoo gën a xam ne li mu leen wax ne fi ñu lii mu wax nii, Sonko njëkkoon na ko wax ay fan ci ginnaaw, mooy bi mu naan ñun dañ fay fekk am réew mu mokk. Léegi yow fi nga nekk nii, da ngaa nekk ci problème mu sampaat institution yi, sampaat administration bi, balaa ngay mën a teg benn jéego. Par exemple, da ngaa ñëw jënd ak kër, kër gi nga jënd nga fekk bâtiment yi mab, maanaam màggat, mu leer la ne yow R+4 nga bëgg, te kii ay zinc la defoon kër gi. Nga xool biir yi gis ne yëpp yëpp a sonn. Est-ce que da ngay ñëw rek buddi étage, wala da ngay ñëw tàmbale waat ci suuf di fondation?
Waaw.
C'est-à-dire ñoom foofu ñu fekkoon kër gi, heure bii mënul woon a am R+4. C'est-à-dire man li ma dégg ci discours président, loolu la wane. Wane ne ñoom ci 9 mois yii ñu fi def day dañu fekk réew moo xam ne mi ngi tolloon foo xam ne ci wàllu jafe-jafe, mënuñu fi woon def dara lu dul lii, parce que budget bi ñu fi fekk ñoom voté wuñ ko de. Daggitu budget lañ fi fekk, maanaam ñoom seen genn wàllu budget sax dañ ko lekk balaa ñuy dem.
Allahu akbar.
Dañoo mujj dem di taxale, di leb, di indi, di ci dugal pour mën a taaba taaba génn ci 2024, 2025 nga mën a wutal sa bopp budget boo xam ne yaakaar nga dana nekk dépense bu doy bu la mën a yóbbu. Mais jàpp naa ne Diomaye bu demoon ba wane na Sonko échec na, mais da koy dindi ci poste bi. Mais échec nga ba pare, maa ngi gën a feddali loolu kay mooy man fi ma ne nii daanaka du ma liggéeyati dara parce que ki ma fal mënul te du bàyyi. Te man jàpp naa ne dana yéex nag, donte man xaaruma leen woon heure bii ñu def dara. Man dama waxoon ne man ñii buñ toogee, may naa leen un an boo xam ne baal naa leen ko pour ñu installer. Ndax man xamoon naa fi réew mi tolloon, Assane. Réew mi, Assane, réew mi metti woon na de. Réew mi jafe woon na, jaxasoo woon na, demoon na ba droit sax kenn xamatul mooy lan.
Waaw.
Laxisme total. Maanaam loolu ku ko donn fokk yow pour nga installé woon mbir yi ba teg ko ci ordre. Man may naa la un an pour nga teg ko ci ordre. Maa ngi leen di xaar nag entre 2025 2026, man ci laay gis jéego yi ñuy teg. Mais man jàpp naa ne entre fi ñu toogee 2024 ba 2025 bi, xaaruma woon ci ñoom lu dul ñu organiser état bi, installé seeni pion, taxawal ko teg. Lenn rek moo ci nekk mooy xëy na bëgg nañu rupture gu toll ni fu ñu toll ñi ngi wax ne xaw ma appel à candidature nangam nangam. Xëy na loolu ku nekk ak sa gis-gis, waaye man benn
Yow daal ni nga waxee ni nga mel ne kon journaliste yi dañoo yàq waxi président.
Non, dañoo yàq waxam kay. Li ñu wax ni waxul lool. Waxul damaa échec. Waxul lool de, waxul damaa échec.
Ah, mais ñoom journaliste yi dañoo jàng de, dañoo am dégg-dégg de.
Yow Assane, ñaata yoon nga gis ñu manipuler nit ñi ci ay information yoo xam ne dara demeewu ci noonu, am pagaay yoo xam ne da nga naan guy ga ñu indi na Dakar. Yow déjà wax nga léegi ci suba, maa ngi lay dégg. Gaa yi demoon fële ci këru jàmbur ga, xaw ma këru presse ba, ne dañ leen koo tere. Ndeke yow dañoo bindul pour dugg fa. C'est-à-dire ak yeneen ak yeneen. Man damay toog ba ci yàgg ma ne maa ngi door a xam ne déglu rajo ak télé pour wut ci information mooy erreur bi gën a rëy ci réew.
Wóorul.
Non, rajo ak télé dañuy manipuler ay nit, mais duñ joxe information. Télévision yi nu xam nii classique ak rajo yi nu am, du ñu joxe information, dañuy manipuler.
Manipuler.
Ñoom ñooy xool liñ bëgg nit ñi gëm ko mbaa ñu xam ko, ñu daggal leen loolu jox leen ko. Assane, loolu mooy manipuler. Yow boo defoon fii sa conférence de presse, wax 30 minutes, 2 minutes lañ ciy jàllale journal. Te 2 minutes yooyu ñoom ñooy tànn ci sa wax ji liñ bëgg mu jàll.
Ah, luñ sa cuqati cuqati.
Mais Assane, loolu mooy manipuler. Réseaux sociaux yi lan moo ko am loo doole lu dul lool? Réseaux sociaux yi da ngay toog mu jox lay intégralité bi, nga déglu ba mu jeex, nga xam fi mu tàmbalee ak fi mu yem. Loolu mooy information. Kii day am information bu mat, mais ki toog rek di déglu rajo bi, ñu daggal ko ne ko ah, daggit wii la Assane wax, mu ne ay waay Assane mii, Assane mii li mu wax rëy na di, Assane lii nu mu ko mënee. Te amaan na bu déglu woon Assane ba mu jeex, dana yëg ne demeewul noonu.
Wallaay wallaay.
Moo tax foog ñu nangu ne dëgg la nag, presse classique bi moo fi nekkoon, mais bu ñu changé wul méthode bii ñuy doxee, li ñuy joxe du journal, li ñuy joxe du information, genn wàllu information la. Li ñuy joxe matul information. Loolu moo tax nit ñi di leen fa bàyyi di fay xaalis di dem ci réseau yi. Da ngay taal sa télé gratuite, nga bàyyi ko fa jënd crédit pour dugg internet. Assane, xam nga ne mooy aw ma information.
Information bëgg a xam li xew doo nga tax nga fay dem.
Ñoom bu ñu changé wul plan bi ñuy def nii, boo moytuwul dana gën a nërmel, waaye li ñuy dañuy manipuler quand même.
Ousmane Sonko de moom nee na tolérance zéro. Loolu noonu moom mooy lan? Tolérance daa mën a ñàkk.
Waaw, ah, mais nag dafa jëme ci wàllu ger ak tappale bi daan am ci administration bi. Foofu la ko jëme. Waaw, foofu la ko jëme. Dafa ne xeeti ger yi nu daan def ak tappale yi ñuy def ci administration bi ak nju njaajeeg yooyu, kun ci jàpp moom tolérance zéro. Maanaam bu kenn xaar am nit ku njuuj njaaj mbaa nga ger mbaa nga nangam ñu jàppale ñu naan xëy na kii nañ xaw am mu ne loolu amu ci maslaa. Te loolu bu yar bi dalul, liñ bëgg a samp ci administration bi du am. Sénégal dara tardeelu ko lu dul li war a dem demul fa mu war a dem. Mais lii génn bu doon dem fa mu war a dem, heure bii kenn waxatu ko. Mais tolérance zéro, man bi ma dégloo discours bi, foofu la ko jëmee moom. Mooy wane ne attention nag, fii ñu bëgg a jëm ñun ak yoon wii ñu tëral, lii ñu ciy def, ku ci bëgg a salfaane mbaa nga jaar fan daan jaar ci ger ak tappale yi ñu daan def nii, kun ci jàpp moom amul maslaa, yar bi day dal. Te man jàpp naa ne foofu bu ñu fa yeggee léegi rang yi jóg na, sanction yi di metti de. Sanction yi moom, même bu dul dugg kaso, nañuy fay.
Nañuy fay.
Ku ci yor xaalis na génne di fay. Sénégalais boo ko daggee xaalis ñaari yoon, ñetti yoon, bu yàggee dootu ko defaat, parce que xawul neex deret.
Wax nga dëgg de.
Waaw, ñi fay de. Sanction moom tant que amul, nit ñi mënuñoo tege ci ordre. Sëriñ bi, tubaab yi gënul ñoo ragal Yàlla, dañ ñoo dàq sanctionné rek.
Bu fa sàcc jeexee rek, parce que dañuy sanctionné.
Wallaay ndeysaan. Imaam, kontaan nañ si yow.
Waaw, jërëjëf sëñ Assane, bég nañu. Ñu ngi lay jaajëfal. Man bi may door sax nuyoo ma, maa ngi nuyu Serigne Chouaïbou bu ma ca Chine. Mi ngi def reportage yi am solo nag.
Maa ngi si cinkiliŋ kiliŋ.
Voilà, noonu la. Di nuyu Alxaaji Sanjogu, nuyu Serigne Fallou Goumbala, nuyu Serigne Cheikhouna.
Waaw.
Jaajëfal la, nuyu la yow tamit, macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mesere.
Mi ngi noonu mbokk yi, imaam Ababacar Sylla, sant ko bu baax, gërëm ko, di nit ku am solo si diine ji, waaye nit di nit ku am solo ci réew mi ak ni réew mi di doxee, di bàyyi xel am réewam. Ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal. Daaraam ji nga xamante ni yor na ko sa Malika, muy daaray internat, mu di fa jàng ak di fa jàngale. Mais oustaz, lu tax loolu? Maam yow kay xanaa jàngale la nga war a def, yow xanaa jàngatoo dara.
Yow, xam-xam du jeex di. Yéen salaa salaam moo ne minal mahdi ilal lahdi, nee na xam-xam na ngeen ko sàkku berso ba bàmmeel.
La ilaha
Fii ak deewoo bul bàyyi sàkku xam-xam. Ku la mujj a bàyyi jàng moo la ëpp xam-xam, ku la gën a teel a bàyyi jàng moo la gën a gàtt àlluwa. Jàng du weese, Asan.
Pourtant booy léeg-léeg nga gis ab booy laaj ko, mu ne non, man bàyyi naa jàng léegi, damay jàngale.
Fu dof, jàng kenn du ko bàyyi, kenn du ko bàyyi. Foo tollu del yokk sa àlluwa.
Moo tax nga naa maa ngi nekk si jàng ak jàngale.
Ak jàngale de, waaw, ci laa dëkk de. Ku ma gis ne boroom xam-xam nga, sa àlluwa egg na ca, lu ma mën a taataan ci yow naa ko taataan.
Waaw.
Su ma la tanee it, boo ñëwee ma jox la li ma yor.
Léegi nag koo gis it nga gis ñu ni boroom xam-xam bu rëy la, mu toog si pénc mi di nax nit ñi, da nga ñëw fi dénoncé.
Ne lii moom du dëgg, waaw, kii moom ku ko topp mu sànk la, li mu wax Yàlla wax.
Kon mi ngi noonu, képp ko si gis daal koo xamante ni wax na loo xamante ni jàpp nañ jaaxal na la, wala yaa ngi koy gëm, wala jaxasoo na sa bopp, ba mu ko yónnee naa ko teg fii oustaz, laaj ko ni ko lii moom lu si Yàlla wax ak lii ndax nii la demee, te lu mu leen si wax si kàttanu sunu borom du doon luy deñ, ndax dana ko teg si lu leer. Ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal, di sant Serigne Fallou Goumbala te di ko ndokkeel, di sant Serigne Khadim Kan mi nekk si xarale gi, waaye di gërëm ñi àndoon ak ñun si seetaan beeg commentaire yi, di leen ñaanal bu baax a baax, amuñu seen fay, yal na Yàlla fay leen. Ba talaata incha Allah ak beneen émission.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.